Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mbokki daayira Nuuru Daara, ñëw leen di nuyu tey nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi dégg sunu kàddu, la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi tey dañuy ñëw ci ñaari tomb, muy nit ki nga xamee ne am na xel ak yi nga xamee ne bokk na ci liy sabab tax nit ki di mer wala muy gaaw a mer. Dañuy wax ni nit ki am xel dëgg mooy ki nga xamee ne buy wax dana xam ban waxtu lay waxe, dana xamit ban bërëb lay waxe, dana xamit ki muy waxal. Kooku mooy nit dëgg ki am xel. Waaye nit ki warut bërëb bu ko neex rek mu taxaw wax fa, rawatina mu wax lu ko neex. Nekkutit waxtu ko neexit mu yëkkati kàddoom di wax, nekkut ne ñépp it la war a waxal. Loolu nit da ko war a xam, ndax bari waa na loo xam ne ni lu yàqu la, mooy wax ak koo wërta waxal, mu jël say wax maanaam dégge ko naneen, wala nga wax barab boo xam ne nii waroo faa waxee, wala ngay wax te fekk wax jotagul. Kon loolu nit ki am xel ndax xàmmee fan la war a waxe ak kañ la war a wax ak ki nga xamee ne moom lay waxal. Bu ko defee rek xàmmee ko, ràññee ko, des na ko mën a tudde al aqlu huwa al insaan, nit ki nga xamee ni dafa bokk ci ñi nga xam ne dafa am xel. Ñaareel ba mooy yi nga xamee ni day sabab ak mer, te mer am na ko mas a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko dénk ma, mu ne ko bul mer, mu ne ko dénkaan, mu ne ko bul mer, mu ne ko dénkaan, mu ne ko bul mer. Ñu wax ne bu la fekkee nga taxaw na nga toog, bu la fekkee nga toog na nga tëdd, wala nga dem jàpp ji. Moom mer dafa bokk yi nga xam ne da koy sabab nag mooy ab xiif, xiif bu met day sabab gaaw a mer, day sabab it mer. Moo tax bari waa na ku woor ba ay côté ngoon loo ko laal rek da ngay gis ne day daal di mer ngir xiif bi nga xamee ne moo ko jàpp ak mar bi. Beneen bi ci def mooy ku manqué ay nelaw, koo xam ni dafa ni ay nelawam dafa néew, nga xam ne mën naa toog maanaam ñu tolloog 48 heures, ñaari fan yoo xam ne nelawut, kooku da nga gis ne day am lu manqué ci moom, day gaaw mer, loo wax rek mën naa daal di mer. Bokk na ci it di wax ak ñi nga xamee ni amuñu ak ragal Yàlla, maanaam dañoo bew. Wa ta'addasu maxal axbiyaay, maanaam di wax ak waxtaan ak ñi nga xam ne amuñu ko ragal Yàlla, ay dañoo bew. Loolu dana tax ndax kooku pour mu dépassé la wala wax la lu la naqari dafay yomb, loolu day indi ak gaaw a mer. Kon bu ko defee lii lañu indi woon, ñu bàyyi ko xel, muy nit ku am xel dëgg mooy xam ban waxtu lay wax ak ban bërëb lay waxe ak ki muy waxal. Waaye bokk na ci nga xam ne dana sabab ak mer mooy xiif wala néewal nelaw wala di waxtaan ak ñi nga xamee ne dañoo bew. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.